Mais jot dañoo bëggoon jël parole, jotuñ jël parole, bu leen mënee jàmbaasaale rek.
Peut-être guddi dinañ leen nañu egg, mën naa leen recevoir 30 minutes. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, commencer par monsieur le maire, monsieur Ndaw, di ko nuyu, di ko remercier aussi ci ouverture am, ak monsieur Ndour mi ko fi teewal, monsieur Lamine Ndour jël kàddu ci turam, di nuyu monsieur Leyti mi nga xam ne moo wax ci turu chef de village yi, imam ak mboolem seen imam yi fi teew, waa Magi Pastef, man jagleel leen nuyu spécial, nuyu mboolem seen population wu commune bi, di leen ziar bu baax nag, am mbégte teew fi. Xam naa wax ji répétition lay doon, ndax bii mooy suñu ñeenteelu commune su ma juumul, te li nga xam ne coordonnateur bi moom la fi lim lépp ci ay jàmbat ak ci ay mbébét mooy à peu près li ñu dégg feneen ak feneen. Ñu apporté ci nag réponse globale. Wax na territorialisation, defe naa wax naa ci lu bari ci étape bee ñu jógee. Ñëpp xam nañ ni c'est l'un des aspects phares du programme de ce mandat du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu jox ma ci ay instructions, ma ciy liggéey ak le ministre de l'Urbanisme et des Collectivités territoriales, ba gëm naa ni su dul trimestre bi di trimestre bi ci tegu, waaye du ñu génn semestre bi te projet boobu du tegu ci taabalu Assemblée nationale, ñu càmbar ko, wote ko, dem ci phase application. Bëri na lu ngeen di yëkkati ci ay préoccupations. Li ko andi mooy une décentralisation inachevée, parce que Sénégal daanaka avant ñu jël indépendance lañu commencé décentralisation avec les quatre communes. Mu am ay actes yu bëri. Li ci gën a fës mooy 96, nga xam ne acte bu am solo la woon, def naa mooy acte 2 bi, ak bi ñu def 2013 ou 2014 muy acte 4 bi, acte 3. Waaye yooyu yëpp ay calcul politique da ci lalu woon, mooy dañu def décentralisation, def ay mairie, def ay conseils régionaux bu njëkk ba, ñëw changer ko def conseils départementaux. Waaye bu ñu leen jox doole goo xam ne leader politique mën na fësee à partir de foofu ba war a mën a am ambition nationale. Moo tax moyens financiers yi musul ñëw. Bëri na ñu ñuy réclamer état, mairie ko war a def. Bëri na lu ñuy xaar ci état, mairie ko war a def. Waaye mairie yi it joxuñu leen moyens yu ñu ko defee, ndax boo seetee budget mairie yi fi ñu nekk de, xaw ma budget bi ñaata la, monsieur le maire, waaye gëw ma ni war na egg milliard. 340 millions, commune bu toll nii. Kon joxuñu leen def loolu yëpp nag la ñu bëgg a dajale, corriger ko ci cadre dañuy dem. Ñoom 74 % la ñu déclaré ni moo fi bor. Bu doon 74 % yooyu lañ fi fekk ñun, mu méngóog li ñu déclaré, wallahi heure bi sori nañu bu yàgg, ndax la ca tegu yëpp ñu koy fayee bor. Bu duggoon mi mi dugal ko ci waaye ndono dafa am solo. Moo tax ma bëgg Sénégal yëpp xam ni benn problème la ñu am. Suñu programme leer na, gis-gis bi leer na, gouvernance bi set na, équipe yi baax nañu.
Benn mooy un surendettement du pays, te loolu mënuñu koo ñàkk fay, ndax buñ ko fayul Sénégal ñu nekk ñu def ñu ko en défaut. Réew mu nekk en défaut, investisseur dootu fa ñëw dugal xaalisam, benn réew dootu la bëggal lebal, banque internationale yi tëjal la seen bunt, jafe-jafe am. Moo tax du métti métti, ñu ngi takk suñu biir pour essayer ko fay ba keroog ñu ne tële nañu. Loolu mooy le seul problème du Sénégal. Sénégal ci nguur gi amul beneen problème, te dafa baax koy fàtte fàtte. Ñoo yor seeni média, yéen ñëpp xam ngeen li ëpp ci média yi fu ñu féete. Bu ñu xëy di def propagande, ñu koy dugalee rek, ñu koy insister di ko wax di ko wax, dina dem ba peut-être yenn Sénégalais yi gëm ko. Xam naa ni ñi fi teew gëmuñu ko, waaye baax na tout le temps ak fu ñu munti nekk ñu fàttali ko. Fàttali gi ñaar la, mooy ñun ñëpp ñu xam gan réew lañu donn, jafe lañ fi fekk bi jóg am ndi ñi fi gaare oto Toyota lañ fi gaare bi ñu nañu Japon na mu toog nekk parmi les grands grands nekk gëm boppam. Am nañu les capacités physiques, am nañu les ressources. Liggéey ak bàyyi coow amul njëriñ. Réew kenn du ko pàccoo te fekk créé woo richesse ba pare. May nuyu fii, dégg naa samay rakk, samay doom bu université Sine Saloum ñi ngi fii, ma leen di nuyu bu baax. Étudiants yi, suñuy doom ngeen, wallaahi liñ leen yéene bu ngeen ko xamoon da ngeen di dellu ci amphi yi, jàng, ànd liggéey, parce que li ñuy liggéey pour yéen, pour ñun. Ñun jeexal nañu, jeexal nañu. Kon réew mi foofu la toll, nañu ànd. Weer du de, weer du dee ba ñu ñu bourse étudiant bi. Ma ñëwee toog ministre des finances, xam nga dama ko wax ministre des finances, dama ko ne salaire ak bourse ak ay prime dem corrigé ba bu ñu fay bu weer wi fay leen, boo ko mënee fay balaa weer wi fay leen. Kon arriéré bourse am fi, paiement amu fi. Incompréhension bi am ci lu ñuy wax rappel la, loolu dinaa ko waxtaanee feneen. Waaye li ñuy liggéey pour yéen, ñun, dans 5, 10 ans seen du ñun. Kon réew mi foofu la toll. May ko seen mbokk mi ubbi léegi, comme dañoo nekk ci diiku di bee téere ku tedd gi wax aayu am solo: wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun. Bi mu daanee, Cheikh maa xàllaa Ismaïla mi moo ne ci kanam di ko naan ko conclural. Moo tax bu muy daaneel mu ne wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul muflihun la aaya bu ci fasiqun. Maa bëgg ñun ñu bokk ci aaya, bokk ci ba ca tegu mooy wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinat ulaa'ika. Lii su ma ko waxee, dugaluma ko ci cadre diine goo xam ne day concerné jullit, ndax ne suñuy téere, muy Alquran, muy Bible, muy Zabour, A tibb xam ne dañuy jëriñ. Kon li may wax, ñun ñi ànd, ñun ñëpp, kenn ku ne sama délégation bi am na ñoo xam ne diine chrétien la ñu bokk. Ke ci gën a gàtt mooy madame le ministre d'État mi ngi nii, Marie Rose Faye, di sama jigéen, di sama bras, te bokk ci diine chrétien. Donc li may wax jàng ma ko donte dama ay alxuraan lañ fexe ba bokk ci ñooñu nga xam ne duñu tasaaroo, duñu féewaloo, kenn ku ne jël yoonam, coow li bëri, ndax résultat mënul am ci lool. Ndax réew yi boo xoolee seen modèle de développement dafa ànd ak lenn dañuy wax stabilité ak discipline ak ordre. Réew du développé wu ci désordre, ci indiscipline ak ci instabilité, amul ci àdduna. Réew rek yii dafa daje ci diir bu xaw a gudd manto du développement. Ñu ne ñun ñi nekk, ñun ñëpp, 2 at ci gannaaw, 2 at ak genn wàll gannaaw, amul lu dajul pour changer réew mi, jële ko ci loxo yoo xam ne la loxo la détournement la, daal koy teg ci loxo yu sell. Kon bu ñu xeexee ba Yàlla jox ñu ngiree, waaye nañu jublu ci liggéey bi, bàyyi lépp loo xam ne yàq ak day diviser, te xam ni àdduna sottiwul ci benn fan. Li am solo mooy jéem te fa ñu yaakaar ni dina jëmale réew mi développement. Kon bu ñu bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy tasaaroo, bu ñu bokk ci ñooñu nga xam ne des questions matérielles, alimentaires, des questions yoo xam ne intérêt personnel la, dinañu yàq li ñu liggéeyoon yépp, parce que ñun ñëpp dañ cee am, dañ ci doon actionnaire. Kon résultat mën na am ci lu gaaw. Jiite lu jafe la, résultat mën na am ci lu gaaw, mais réew bu mu sa am résultat, il y a eu un consensus national. Ngeen gisee bi ñu toogee rek, ñu woolee syndicat, waxtaan ak ñoom pour signer un pacte de stabilité, ne leen na ñëpp ne teg, ñu teg, jël 3 at yi di ñëw jagleel ko liggéey. Noonu la ñuy wooyee tous les autres secteurs, ne leen c'est le temps du travail, c'est le temps du sacrifice, c'est le temps du don de soi pour la patrie, c'est pas le temps du partage, parce que richesse, balaa nga koy séddale, da nga koy liggéey ba téye ko. Baykat bu bay ba pare, balaa mu naan am naa lu ma séddale sama njaboot, day jaay gerte gi ba xaalis gi dugg. Réew noonu lay doxee. Kon travaillons à construire la richesse. La vision est très claire. Wax naa fële ci mbéyum mbay mi, wax naa fële ci mbirum ndox mi, wax naa fële ci mbirum lycée, collège, wax naa fële ci mbirum les coopératives agricoles, wax naa fële ci mbirum les domaines agricoles. Nga xam ne même Aïda Mbodj bi ma dal programme bi mu ci am rek, c'est pour faire 3000 domaines agricoles fii ci biir Sénégal. Kon lenn rek la ñu soxla, mooy un consensus national autour d'objectifs clairs, ñu xam ni fii la ñu jëm. Bu dee def nañ ko, résultat amul. Bu dee takk nañu ci biir, ñun ñëpp ànd, résultat amul. Élection bu jotee, kenn ku ne am nga sa sañ-sañ. Bu la Ousmane Sonko doyul, bu la Bassirou Diomaye Faye doyul, nga seet keneen ku la doy, nga sànnil ko carte. Loolu xanaa jafewul. Kon foofu lañ ci toll. Et ce message, je le lance ici, pas seulement à la commune bi ma accueillir, maa ngi wax ak Sénégalais yépp nag. Kujje mënul ñàkk ci démocratie, waaye en ak noonoo ak bañeel amul place ci démocratie. Ñi nga xam ne suba ngoon jot ñi ngi pexe, war nañoo dellu gëm Yàlla, ndax 12 at nga topp ci benn jëmm ne faw ma faagaagal ko, loo teg Yàlla teggi. Nga war a gëm Yàlla, ñu rafetal mbir mi moo gën, rafetal ko ci kàddu, rafetal ko ci jëf. Sénégalais yi programme la ñu bëgg, ku nekk wax Sénégalais lan mooy sa programme. Bu tànn jotee, Sénégalais yi tànn ci jàmm. Man li ma gëm mooy fii ak 50 ans, bu dee nii ñu mel mel nañ ko.
La ñu wax ñu digle li ñu digle ak Sénégalais yi, ñu ne ci jub ak jubal ak jubbanti. Fii leeg 50 ans, élection bu ñëw, Sénégalais yi gën ñoo sànnil carte. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.